La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.
Jërëjëf Seck, jërëjëf Seck.
Ñu ngi nuyu Sëriñ Maam Cheikh mi nga xam ne moo jiite jotaay bii ci ndigalu jëwriñu Cheikh Fall bi di Sëriñ Amdi Khady Fall. Ñu ñaan Yàlla sunu borom yàlla na yàggal ak dundam. Liggéey bi ñuy wax kër Sëriñ Amdi Fall dafa tolloo mu toogoo jotaay Cheikh Fall, waaye fu liggéey bi àgg rek njabootu Cheikh Fall bi ko fa yóbbu. Te it day gën a jëm kanam, waaye du deltu ginnaaw. Dañ cee toll rek di ko tudd, waaye buñ doxee tuuti dinañ xam ne lépp Cheikh Ibra Fall la, du kenn. Cheikh Fall képp. Sëriñ Amdi Khady nee ko fii li fi ne moo ko moom. Tey jii mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, moo nu yilif, moo nu moom, moom barab yi moom taalibe yi. Li nu ñaan Yàlla sunu borom mooy mu yàggal ak dundam, mottali ay yéene, sunu borom kàttanal nu ba noonu lu mu luy ak bëggam ñu dox si loolee ba mu amee ko nan ko bëgg. Digganteem ak Sëriñ Amdi Fall xamuñu lépp, waaye am na lu ci xam. Diir bii nga xam ne sëriñ bi doon na jëwriñ Cheikh Fall, ànd naa ak moom àndin woo xam ne àndin woo gën a rafet amul. Jàppale na ko si sayir, taxawu na ko si bàttin. Sa njëlbéen la digal mboolem koo xam ne kii da ngaa bokk kaw sara ne suba bu ngeen xëyee, bu ngeen ñaanalee sama sang bi Cheikh Modou Mountakha, na ngeen teg sama mag ju baax Sëriñ Amdi Fall mu Sëriñ Modou Mbène. Ndigal lu fi mas a ñëw, man mii wax ak yow, sëriñ bi damay woo ne ma demal ma si sa bàyyi sëriñ Amdi Khady, na nga ko wax jot li ndigal lii soog a jàll fooy jàll. Musuma jot li ndigal sëñ maam Cheikh ngi nii toog. Ndigal mas a ñëw fi man ci sëriñ bi te njëkkewuma ci sëñ maam Cheikh, wax ko ko wax ko sëriñ bi. Bu ma ko mënta jot, jot maam laam mbaa ma jot sëriñ Assane mais mbaa keneen koo mën a jot, waaye li ëpp bu ma jógee dinaa ko jot. Moom sëriñ maam Cheikh mat na si seede sëkk. Loolu nag doyloo ko sëriñ bi doyloo woon ak fu mu ko tegoon ak it xañ na waajal lu mu ko doon waajal si lii nga xam ne du gan si moom, du gan si moom de. Liggéey maam Cheikh Fall, liggéey Sëriñ Tuubaa du gan si sëriñ bi Khady de.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Kër Cheikh Fall gii, kër Sëriñ Tuubaa gii, buñ fi doon làmb liggéey bu sëriñ Amdi Khady Fall, boo wet boo ko làmbee rek da nga ko daj, wet boo xoolee da nga ko gis. Loolu nag bëgg téef la bu Cheikh Fall fàggu ko, kenn mënu si dara, waaye ñëpp bëgg nañ si nag. Kenn mës a dégg sëriñ Amdi Khady mbaa njabootu kër Sëriñ Assane Fall si lenn lu dul ndigali Sëriñ Tuubaa, kenn mësu ko dégg. Bu dul ni dara soxlawul dara, seenu njàmbaar sax day yéem nit ñi, ndax mosunoo song lu nu man. Cheikh Fall daa xam ne def li nga man, ngóor a newu si, ngóor a mi ngi si def la nga mënut. Waxtu ma sa jot ndigal rek ñun lii fan la sëriñ bi jaar ba def, waaye bu doxee tuuti rek ñu xam ne sëriñ bi man. Loolu mooy doxinu Kër Maam Assane. Loolu mooy doxinu Sëriñ Amdi Khady Fall, waaye loolu mooy doxinu njaboot yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw. Moo ne toog nañ lu yàgg de, ñu bari nañ ñi buñ leen wonoon jëmmi Sëriñ Amdi Khady si am nataal sax duñ ko xam ne. Am na ñu bari ñoo xam ne day gisuñu ko de, xamuñu, gisuñu ko de, teguñu ko bët de, waaye ndax teel a liggéey bee dox, teewul liggéey bi dox de. Kon sëriñ Maam Cheikh, sëriñ bi nga xam ne njabootu Sëriñ Modou Mbenda gii dégluwul lu dul moom, xoolul lu dul moom, mooy Cheikh Ibrahima Fall, li fi ne moo ko moom.
Te dëgg la. Góor.
Alalama lu ko si soob na ko def, dégluwul kenn.
Jërëjëf Fall.
Xanaa mu ñaanal la sunu borom dimbali ñu ba lii ak bëggam la mu séntu si noonu ñu àgg si mën koo jëf ba nga xam ne noonu la ko bëgg. Njabootu Cheikh Fall gépp nag mën nañoo tàbbi si kàddu yi. Njabootu Cheikh Fall gépp bu ma nee mën naa leen a waxal, mën naa wax si seen kàddu. Sëriñ bi daa wax ni Cheikh Fall kenn rek la woon. Suñu borom barkeel ab liggéeyam, barkeel ak dundam ba tey foo làmb daj fa njabootu Cheikh Ibra. Waaye la doon ak bëggam ne mooy la ma waxoon Sëñ Tuubaa ne ko féeteel ak Yàlla, yow mi ko xam mu féeteel yow la mu la xam. Lii sunu ndam mooy luy bëgg Sëñ Tuubaa ba ak Cheikh Fall loolee faj. Loolu la Sëñ Fall daa wax. Lu Sëñ Muntaxa bëgg Cheikh Fall dana ko def. Loolee nag xam nañ ni kanam la jëm. Amuñu yàq, amuñu nattable si ne day gën a dox. Bu nu doxee tuuti dinañ xam ne liggéeyu Sëriñ Amdi Khady dana yéemaat wala dana fawxa wala dana muur liggéey bi fi mas a jaar. Yoon wi baaxoo noonu di doxa noonu. Kon yàlla na fi yàgg te wér. Yàlla na fi yàgg te wér. Yàlla bu ko dara dal. Barke Cheikh Fall, barke Sëñ Modou Mbenda. Lii ak bëggam yàlla ko suñu borom def. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kilifa yi fi teew, njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Cheikh, yaag sa mag yii nga fi nekkal ak say rakk ak sa wujur wee toog ak mbokki taalibe yi ak njabootu Cheikh Modou Fall Mbenda gépp, Sëriñ Amdi Khady Fall moom Sëriñ Assane Fall moo leen di nuyu, di nuyoo ko ànd ak cant, ànd ak ngërëm ak ñaan bu jëm ci yéen, waaye ak xel mu dal ci magam jii fi bàyyi ko di kilifaam, yor gi ngeen ko yoroon ak téye gi ngeen ko téyelan te xelam dal ci. Mu nekk fi jëmmi maamam di liggéeyal maamam ba tey jii mu wuyu ji maamam. Nee na cant boobu nag ak ngërëm ne ak ñaan gi bi muy ñëw da ko teg ci loxol rakam ju baax ji toog di suñ sëriñ Maam Cheikh Fall, mu ànd ak rakam sëñ Cheikh Touba Touré nga nee mu mag, mu ànd ak rakam sëñ Maam Lamp Fall mu sëñ Cheikhouna Fall mu sëñ Assane, mu ànd ak Maam Gounda Fall, mu ànd ak sëñ Maam Gounda rakam ak doomam yee di sëñ Lamp Fall, mu ànd ak rakam sëñ Lamp Fall mu sëñ Cheikh Khady Fall, mu ànd ak rakam sëñ Fallu Fall mu sëñ Amdi Yaasin Fall. Ñoom ñii nga ànd ak seen rak di doomi maam sëñ ñii ak sëñ Assane Fall mu sëñ Fall Fall, ànd ak sëñ Assane Fall moom sëñ Amdi Roy Fall, sëñ Moustapha Fall mu sëñ Siidi, ànd ak sëñ Modou Moustapha Fall mu sëñ Abdou Aziz Fall mu sëñ Modou Moustapha. Kooku nag kenn gisul ak ñoom taalibe yi. Sëñ bi nag nee na bis bii lu ci waay def moo ko ko defal, ndax jëmm la woon joo xamante ni lu mu mën a liggéeyal maamam liggéeyal na ko maamam. La mu seere ñun ñëpp mu seere ko mooy sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Fall Mbenda, fu ko xam ku ne ca xam bu jëkk kii rek la ko xam. Ku gore la, ku doylu Kon ragal Yàlla ko sell la. Loolu ñëpp dañu xamee ci am di Fall si Modou Fall Mbenda. Man mii di ab dongo yi sëñ Khalifa Fall moo boole moom sëñ Khalifa Modou Mbenda booba yàgg na, ndax day romb 40 ak jëm 50 at. Waaye ku ma xam si am di Khalifa Fall mu si am di Khalifa ñang mu si am di Khalifa Fall si Modou Fall Mbenda ci lii la ko xam. Da ngay xam li leen sëriñ bi nee na bi mu ñëwee ba doon Cheikh Ibra day nga xam, waaye ña ko xamul ci loola xam ne ca la ne mooy lan ab yaram ak i tegginam ak bu taalibeem. Ndax boo demee ba nga xam ne ñëpp lay sukkal, ñëpp la raamal bu neex ràññee, waaye ba mu ko tolloo ñëpp xam nañu ni al adabul mardiya teggin ñu gërëm te muy taalibe suñ am si Moodu Mbenda da koy jàngale, waaye kenn du ko yàq. Dina dafa nekk ak magam yii fi nekk, mu sëñ Cheikh Fall mu sëñ Moodu Mbenda, mu sëñ Taaw Fall sëñ Moodu Mbenda, lu mu li mu lu mukk lu mu am jox leen ko ak léegi ñu bokk ak Cheikh ay magam. Nee loolee nag ci la leen yar, suñ am ci la leen nemmeeku liggéey bi mu téye nag maamam am na ci ndam, am na manoore, ngërëm lu nekk am na ko, waaye lii da ca gàtt. Mi ngi ñaan ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall bii mu ne nag ni mu doon santaane bi muy dund ni bala ko kenn ñaanal mu sëñ Amdi Fall, na nga ñaanal sëñ Mountakha Mbacké te ñaanal sëñ Amdi Fall sëñ Modou Fall Mbenda. Ne kon ginnaaw buy dina maamam nekk nee na ko ñëpp di ñaanal mu jot ci ngërëmu Maam Cheikh Ibrahima Fall mag bi nga xam ne ku xam lu toll nañ dara. Nee nañu sëñ Amdi Fall nee na liggéey boobu mu ngi koy santaane la ko jullit yëpp koy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah na ko ñaan lool si Amdi Fall si Modou Fall Mbenda saa borom déglu ko yërmande te doole ko ngërëmam la taxawul liggéey maamam Yàlla ci kanam te bis bu nekk Yàlla dolli ko ni màggal gi dolli ko mbirum sëriñ. Dalal na xelam, seral ab xolam, sagal Baay Faal yëpp. Nun kat Baay Faal yi dañu ko suñu ko gërëm, ndax kenn xam te bu ko gërëm ñëw mu am ko njariñ. Monsieur Modou Mountakha gërëm na ko, waaye nun nag kon sañ ko sant, ndax bi mu ñëwee yoon wi kenn ku ne xam ne ni yoon wi yokk na ni ko baax ci bindee yoon wi nga xam ne tey bi nekk day dal ci démb si am di faal yéen ñu ci toog defal na ko yoon ko def nga war a. Kon nag ñu ngi ñaan saa borom yokk ay ngërëmam, yokk ay yërmande, te yéen ñii des Yàlla bàyyi leen fi. Suñ am na fi ñaar yéen nag yéen a ko fi nekkal, moom fa mu nekk yéen a fa nekkal. Nee tàllal la njaboot Cheikh Fall gépp loxo nag la mu wax nag ci yéen a tàmbalee jëm ci moom ak ku mu mën a doon. Nee yoon yaa yoon Cheikh Fall, nee nan dem jàppante ci bennoo te déggoo ci liggéey Cheikh la. Nee kenn ku nekk foo ne lu fa war a defar nga jàpp ne yaa ko war a defar. Kon nag Fall sëñ baa ngi sant, mi ngi gërëm, mi ngi ñaan. Sëñ Fall yooyu dégg nee sëñ Moustapha nee di sëñ Moustapha Mbenda mi ngi ko jot li loolu yi seen daam. Kon nag loolu yi sëñ bi yónnee woon, xam naa lu ca def ci man def constat yi ñu toog bi may wax ay turi sëñ Baye Assane Mbaye, sëñ Fall moom tam ñu ngi toog ñëpp, maanaam kenn ku ci dama tudd jëwriñ nga ci sa kër, waaye nag seen rak lañu ànd ak seen doom. Jërëjëf jëf suñu kat ne su fekkoon ne ni ñëw bii mu ñëw dafa mën a jóg ànd ak moom, day jóg ànd ak moom, ndax aji dem te jaral ko lu ne. Président wa rahmatullahi wa jërëjëf sëñ Ba. Amiin amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin amiin Fall.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.